Waaw, Tribune yéene kaay ne dem dëkki Côte d'Ivoire nag mi ngi bëgg a jot. Temps yi dem Gambie mi ngi doon bëgg neex.
Waaw.
Waaye tamit est-ce que tamit duñ ma affecté Côte d'Ivoire?
Mais
Même waa Gambie seen carburant moo gën a moins cher.
Man duñ ma affecté Côte d'Ivoire.
Mais Côte d'Ivoire, demal nga xool Sénégalais yu fa investir, kenn xamul nu mu toll, moo Conakry gii.
Moo gën a yomb.
Wax naa ñu affecté ma Gambie ba sonn, ñu bañ affecté leen ma Côte d'Ivoire.
Banque yi ngay laaj loolu li Fofana wax, laaj ko ji liggéey ci banque yi.
Wala.
Tribune yéene kaay ne ñu si bëri tey jii mënuñoo dem Bourde ba ndax amuñu carburant. Te boo demee ca Côte d'Ivoire, carburant bi wàññeeku na.
Gambie.
Mi ngi nii.
Gambie bi wàññeeku na.
Waaw, Gambie wàññeeku na. Côte d'Ivoire wàññeeku.
Ñu gën a yombale daal maanaam.
Ñu ñoo gën a cher ci
Nee nañ super bi mi ngi ci 855 la nekkoon, mi ngi ci 830. Gasoil bi 700 la woon, mi ngi 675. Waaw, wàññite gi, ñun waa Sénégal, lu tax mën nañoo am wàññite gi?
Te doon wante kay mën na
Ci réew moo xam ne nii nee na ñun producteur pétrole lañu. Waa léegi ñun lu tax président Diomaye, yow comme te yaa nekk ci boppu nguur gi ak sa ilimaani jëwriñ di Ousmane Sonko, waa léegi lu tax léegi lii mënul wàññeeku?
Y a des mécanismes.
Mécanisme lu mu doon? Côte d'Ivoire ñoom ñoo mën a am seen i mécanisme ba wàññi carburant bi. Ñun pays producteur pétrole mënu ñoo def ay mécanisme ba wàññi suñu carburant?
Dinañ ko am.
Dañuy laaj doom.
Oui.
Lii la ñuy laaj ñun. Sénégal nag ba fii waxagul lu ci jëm, en tout cas dégg gu ñu mu wax lu ci jëm ci wàññi tam
Xaj na remaniement gii di ñëw dina am solo.
Remaniement xanaa après le 18.
Waaye la ma ciy dégg lépp.
Après le 18 lay doon.
Mais suñu jigéen dafa dem élevage, Anta Babacar.
Non.
Dafa jëm ministère de l'élevage.
Déedéet, ah.
Ah, loolu après ñu lijjanti info boobu.
Loolu moom Non, Anta est dans
Xanaa déedéet kay.
Ah mais Anta Babacar bu ko élevage soxlaa mën na dem.
l'opposition. Non. Non, elle est dans l'opposition.
Te mu mais léegi boo nekkee Sénégal soxla na la.
Mais kenn déggatu ko de.
Non.
Anta kenn déggatu
Non, déedéet, non, ah kay Anta barki dem rek wax
Temps yi xaw na noppi nag.
Non, noppi na de.
Laal la ma cokkaas leen tuuti.
Nañu leeral moo gën.
Non.
Ah, mu leeral position.
Non, Loolu lu ñu doon wax la.
Balaa muy décéphalisé wu quoi, ndax du décéphalisé wu.
Mais loolu gëwuma ko.
Non, Déthié Fall moom bu mu Déthié Fall.
Décéphalisé wu quoi, waaw.
Ñaata la? 180 degré wala 190 degré? Waaye si
Non, Anta moom gëwuma loolu moom, ay yooyu ay rumeur la.
Tribune yéene kaay ne sa Côte d'Ivoire ñaari yoon a ngi ñuy wàññi carburant bi, te ñun moom defaguñu sax benn. Mi ngi nii, lii la ñuy dund. Sénégal pays producteur pétrole, sunu carburant tagatémbe. Mi ngi nii fourage daal di xëddeen. Li ngeen ñu diggoon, Tribune yéene kaay ne président Diomaye, yow laay waxal, li ñu diggoon bokk na ci boo leen dikkee ndaw yi dootuñu jël gaal yi, da ngeen leen utal am xëy. Mi ngi nii, ngeen jël DER bi def ko der di ko dóor Macky Sall, jaxase ko askan wi. DER bi baaxul, DER bi baaxul. Tey jii ngeen jël DER bi samp ko, dégg ko si Père Linguère Ajaratu ay Mbodj suñu bàjjen mënul andi benn solution ci li nga xam ne mooy ñàkkum xëy mi ci ndaw.
Dañ kaa yan jumaa ji moom dañ ko yan jumaa
Dañ ko yan jumaa ji. DER bi mënul andi benn solution ci ñàkkum xëy mi ci ndaw ñi. Du samay kàddu di yéen kaay bay wax bàjjen.